Bébé Eva, te Bébé Eva amoon problème ak ki nga xamante ne bii mooy Awa Ama, te Awa Ama moom dégguñ ko si way bi.
Waaw Bamba, foofu moom dama fay nuyuwaale Mame Ndiaye Savon, yaayu sëñ Fallou. Macha Allah, maa ngi koy jox wàccu waayam bu baax a baax a baax. Doomu nday Fanta Mbuub, macha Allah, taalibe sëñ Fallou. Kooku bu ko wayee, Sidy Diop bu wayee Mame Ndiaye Savon war na ko way. Xam nga Awa Ama ay way jaaxalu ko. Ndax nag fu ne nag Sidy Diop way na ko fa. Way na ko fu ne. Wally Seck mii faramaareen bi way na mu tudd sax Awa Ama wayu rëy. Kon Awa Ama way jaaxalu ko. Déggoo ma de, bu ko wayee da ko war a way. Mu way bébé Eva da ko war a way, parce que bébé Eva day dëgg tànkam di dem ba cay soirée di ko jàppale. Mame Ndiaye Savon nekk gaynde Pikine nag, macha Allah, nekk jigéen ju mën góor. Kooku macha Allah, ñi mënta way sax ñu ngi traduire di way lu ne, ñu ngi koy way di ko way nag, di ko bàkk ci sëñ Fallou, ndax kooku ku ko woo ci sëñ Fallou mu wuyu la fa. Kon Awa Ama way jaaxalu ko, amul problème pour ñu way ko, ndax moom dégg na way wu ne, waye nañ ko fu ne, kon way jaaxalu ko. Waaw.
Alors vas-y Nabouja.
On parlait de quoi?
Ah ba foofu nga toll. Kon baal ma avancé.
Si way bi ngeen nekkoon.
Baal ma
Waaw, way bi way na ci suñu sœur bi. Vraiment à bébé Eva, mu nekk suñu sœur di suñu xarit. Ñu dégganteeg moom d'ailleurs, yónnee na ma kër ga tout à l'heure benn chemise. Man sama rakk la, sama xarit la. Ndax sama rakk Kumba Faramaareen moom lay moom xaritam la, dañuy fréquenter et tout. Tout à l'heure sànq avant may ñëw la ma naan Sidi Diop daa way bébé Eva. Ma jot naa ci for ay kii, mais vraiment bu ko defee war na lu war la. Sidi bu ko neexee mu way ka ko neex. Comme li ñuy wax fii rek chaque jour, ku mu neex nga xool ka la neex nga way ko.
D'accord.
Donte Awa Ama nitam la, xaj na tamit voilà dina ko fental way.
Non, wàllu nee na ay way jaaxalu ko.
Awa Ama ay way jaaxalu.
Mais bien sûr, Sidi yàgg naa way Awa Ama. Sidi yàgg naa way Awa Ama.
Mën na ko wayaat.
Mais tey way na bébé Eva, way bi neex na vraiment, apprécier nañ ko daal.
Mais est-ce que dina ko wayaat?
Ñaata yoon la am way Awa Ama?
Mën na ko wayaat tamit.
Waaw, moo tax nag moo tax man Eh, je ne vois pas d'inconvénient.
mën na ko, mën na nekk parce que Awa Ama da koy sonal. Da koo sonal, njuumte nag du wees.
Daf ko doon sonnal.
Daf ko doon sonal.
Ku mu doon sonnal?
Sidi Diop.
Ku ko sonnal? Awa Ama.
Awa Ama da ko doon sonnal, di ko guddil, di ko bëccëgal.
Ah, d'accord.
Lu mu bëgg mu nekk ca ak moom. Kon bu ko wayee, bu wayee ñoom ñi mu way ñëpp ay nitam lañ. Mame Ndiaye Savon xaritu Awa Ama la. Bébé Eva xaritam la. Yaa ngi dégg? Xañ na kay fi mu wayee way wi rek moo nekk affaire de showbiz. Yaa ngi dégg? Joxe na ak Awa Ama, nee na xaaral ma ñaawal ko way bébé Eva.
Man yaakaar
Xam nga tey jii Mame Ndiaye Savon xuloowut ak Awa Ama. Sidy Diop wayut bébé Eva, bàyyi ba xuloo ba Awa Ama def ko lu ko naqari. Mooy day way bébé Eva. Amul sens, amul sens de. Nit booy def da ngay def lu am sens. Gis nga góor du toppanteeg jigéen.
Mais est-ce que nekkul way bi day soog a ñor?
Problème bi loolu la, góor du toppanteeg jigéen.
Maam, est-ce que nekkul way bi day soog a ñor moo tax?
Problème bi loolu la.
Est-ce que du way bi day soog a ñor?
Dafa am lu ko motiver pour yow.
Bu dee cadre Mame Ndiaye Savon, amul problème. Parce que maam nag nit ku baax ku nekk nag bëgg nga ko way.
Mais way Awa Eva, bébé Eva tamit loolu du am du problème.
Nit ku baax ku nekk bëgg koo gis. Nit ku baax ku nekk, képp ku bëgg sëñ Fallou rek soo sañoon jàkkaarloog Mame Ndiaye Savon. Mais cadre beneen cadre bi amul sens.
Ah non, mais bul wax amul sens.
Ah, way bi amul sens.
Eh, way bi way bébé Eva ci guddi yi nii amul sens.
Non, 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 maam, bul wax loolu. Yow bébé Eva sa rakk la.
Way bi amul sens. Eh, bébé Eva sama doom la.
Sa mu ngi noonu, très bien.
Sama doom la.
Moo tax may la way bi am na sens. Bu ko neexee.
Bébé Eva sama doom la laa la Comme ni Awa Ama nekkee sama doom ak Mame Ndiaye noonu la nekkee sama doom, mais way bi mu ci dug ni mu ko ci dugalee bébé Eva moo amul sens, maa ko wax.
Way bi mi ngi soog
Barke Rasulullah.
Maa ko wax, amul sens. Parce que nit ki doo bàyyi nag ba nit ki sonn la ba bëgg a dee, sonn la guddi, sonn la bëccëg, mu juum te juum te du wees.
Sidi way bébé Eva way bu neex nga ne way bi amul sens.
Mu naan day woy kii bébé Eva, bàyyi kii Awa Ama, loolu ban sens la am, Bamba?
Waaw, mais
Ñaar ñu xuloo nga way kii bàyyi.
Ñaar ñu xuloo nga xuloo way ki bàyyi kii, kon yaa leen doon jaxase.
Moo leen
Yow mi yaa leen doon jaxase.
Te xuloo bi yaa ko waral.
Maam, ni nga ko gisee tamit est-ce que diisul?
Waaw, yow xuloo bi yaa ko waral. Fi ne nii nag ba nu mu tudd sa Awa Ama, Sidy Diop déchargé na ko.
Mais maam, ni nga gisee wax bi wala ni nga gisee wax bi nii tamit metti na de.
Mais maam Attends, maam, li mu wax nii dafa doy waar de.
Moo leen jaxase.
Non, mais jaxasewu leen.
Atte na wax ji, coow li ni mu bëree woon, polémique bi bari, wax ji bari. Ñii naan Awa Ama waru def li, waru def li, waru def nii. Awa Ama li ma naan li ma lay waxoon ne mbir mi sëb la, la ko bënn ci biir. Léegi nag li ko bënn, Sidy Diop wane na ko, bënn na, xar na ko ci digg bi, wan na la ñi carrément maa nekk seen bi, maa doon jaxase pour la.
Ah, man de jàppewu ma ko noonu. Jàppewu ma ko noonu de.
Noonu la booy way ni danga koy way way bu am sens.
Waaw, comme yàgg naa way Awa Ama xañ na nag tey jii nag mu ne naa way.
Ak fam safee nga way ko fa. Tey jii bu ne woon Mame Ndiaye Savon taalibe sëñ Fallu, yaa ngi dégg, yaayi sëñ Fallu mii say sa yaay, doomu nday fantam bu jaal mu ba jaal caam jaal ma ca ayda jaal ma neex maa woon, nit ñi dinañ koo déglu.
Mhm. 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 Mm.
Waaye bébé Eva moom ca dugal safewut, safewut, parce que da leen jaxase, moo indi jaxas-jaxas bi, moom moo leen jaxase ñoom.
Mm. Ah, saf na ko moom Sidi moom ma ko way.
Lu garaaw laa lay wax nag. Waaw,
Maam yaa ngi wax de.
Yaa ngi attaqué waykat bi de.
dama ne la maa ko wax, maa ko wax, maa ko wax de.
Maam Sidi dina la génneel way de. Te bëgguma mu way la. Bëgguma mu génneel la way de.
Yow bëgg a jël Awa Amas bëgg ko sànni ci mbalit mi, pourquoi? Bëgg ko sëf sénégalais yi.
Ah, mais sax non non non, bul wax loolu.
Léegi nag sëfoon nañu Awa Amas sénégalais yi,
Mais genre comme dañoo xuloo, mënoon na bàyyi ba xuloo bi sedd.
moo naa bàyyi ba xuloo bi sedd, wala kon ko moom dafa bëgg a jénn ci koy teg lu bees,
Waaw.
Mhm.
mu way Mame Ndiaye Savon
Kese bàyyi leen ñoom ñëpp quoi, comme dañu xuloo.
teg leen ne, parce que la nekk ci Awa Amar moo nekk ca bébé Eva kiif kiif.
Ma ne nit daal am nga droit way ku la neex.
Kon buy waye na way kee nu tëdd sax ki ci des Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mboup bàyyi leen.
Way yëg way yëg-yëg la de, way yëg-yëg.
Waa léegi yéen Sidi moom ay wayam.
Waaye mu teggi te ñoom ñaar war a coow lu rëy lii mu bàyyi.
Mais Sidi moom ay wayam.
Man daal dégg naa ci mu way tam way ko mu way ci Tické Loobe lu neex, way ñu Hélène sama benn doom fiñ bit lu neex.
Ah, mu ngi noonu, moom ay wayam. Moom laa la bëggoon a wax.
Mais à part loolu bébé Eva moo doon ton ca way wa dara.
Waaw waaw, moom moo ko ah doon na ca dara nag, moo xool ña ko neex ay nitam la way, bu ko neexee mu way ko ko neex.
Jaxasekat la de, jaxasekat la,
Yow moom Sidi xam naa bu jàkkaarloo Sidi
jaxasekat la.
Non mais am na droit génne wayam way si ku ko neex.
Non, Sidi Diop sama rakk la, bu déggee dina xam ne li ma
day
Sidi bu ko neexee mu way ma way Bamba bàyyi la.
ko wax dëgg la rek,
Sidi day jàkkaarloo.
sama rakk la.
Bu ko neexee mu ñëw si plateau bi way ma way Bamba bàyyi la fi.
Mos naa kaa mos togg naa ay ceeb ba taay nag jox ko nag muy lekk Sidi, macha allah.
Wala mu way la way kii bàyyi ma fi.
Ah, Sidi Diop maa ngi moom kon déggee fiñ bi daaw fa jóge. Su ma gisee dina xam ne carrément kii togg naa añ ba taay jox ma may lekk, kii sama mag la te li mu wax dëgg la.
Mhm.
Dina ne moom Waalo li mu wax kaamil la, kenn du ko dindi. Waruma woon a way bébé Eva.
Ah, Sidi daal moom wayam génne na fent na way
Yaa ko yar daal.
Kay
na ku ko neex.
Ayca, ñu jàll ba tey maam ci leneen. Donc moom la ñu tëjee émission bi. Wally Ballago Seck jooye mu jooy ca Màkka, ñu filmer ko. Ñu bari ci internet yi dafa mel ni critiqué nañu ña ko doon filmer. Critiqué wuñu Wally parce que vraiment lu triste la, lu daw yaram la. Nit ku nekk am na droit boo jàkkaarloog Kaaba ga ñaanal sa waajur.
Mhm.
Bu la ci émotion fekkee nga jooy itam, daanaka loolu du problème. Waaye ña ko filmer critiqué nañ leen en tout cas ci réseau yi.
xam nga Bamba maa ngi nuyuwaale Waly bu baax a baax, Mariasin di ko jox wàccuwaayam, di ko béggee nag saa su nekk nag, di nuyu soxnaam su baax soosu, soxna ay dara sotu yonent bi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen béggee bu baax nag.
Mhm.
Bamba keroog tey keroog li Wally Seck def ca Kaaba ga, macha allah, loolu mën naa ne vidéo yooyu dafa viraar na viraar goo xamante ne nii ku ko gis rek sa rongoñ daanu na ci sa dënn.
Amin.
Mhm.
Man de barke sëñ Fallou Mbacké damaa gis vidéo bi rek damaa jooy ba sonn maag sama doom abi poy mu ndaw, barke Seexul Xaddim.
Mhm.
Loolu lu ci nit di wax léeg-léeg laa moo ca amut, donte sax ndayam waajuram bi sax dëddu na, mu toog foofu mu xam ne sama yaay ji kat kii rek la bëgg, sama yaay ji de kii de moo ko gënaloon lu ne ginnaaw yàlla, mu taxaw fa was yeeslu bu baax a baax a baax. Te ku gis Wally Seck xam ne Wally Seck mi dafa yeeslu waat bu baax.